إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.